Hello mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaï Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu People TV ci ay chroniqueur Rita, comme nu mu koy defee saa su ne. Ah Yves, nee naa la gan gu nekk moo may ñëw seet si fii ci lagin bi. Tey ma am gan goo xamante ne France la jóge ñëw seet si ma. Gan gi nag du gan gu yeewi bay. Tey nag damay wax ak artistes yi, wàccee leen oyof te bëgg seen fans yi. Bàyyi leen bu leen fans yi bëggee ngeen di diis, di rëy, di tent seen oto yi ak di yéegali vitre. Fii noo mel nit ñee la ko def. Man ni ma mel, Kenza mi moo ko, Kenza mi moo ma ko def ak ñeneen ak ñeneen. Ay waay, artistes yi, wàccee leen seen bopp, bàyyi leen loolu. Yéen tamit dee leen modeste, di wax ak artiste, di wax ak seen fans yi, di saafonteeg ñoom ak di jàmm santeeg ñoom. Kii ba France la jóge, fay billet, fayaluma ko billet, mu jóge France ñëw wàcc si fii. Avion bi ci lagin bi la wàcc, indi ko mu wàcc ci avion bi ñëw seet si ma. Kenra mi ngi nii. Dee leen saafonteeg seen fans yi, yéen laay waxal, wàccee leen seen bopp te modeste. Kenra, du dëgg? Dëgg la wala du? C'est vrai ou pas? Parler avec les gens qui te regardent, tes amis de France. Ça c'est vrai, tu es belle, tu es gentille, d'accord. Waaw kay, tey sama chronique ci loolu laa ko doon wax. I love you so much, thank you.